Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte ci yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax, tey aimé vidéo yi, di commenter, di partager, comme ni nañ ko faral di toppalee ci actualité, rawatina làmb. Tey dinaa maa ngi fii ci Yëmbal, ñëw seet si benn champion, benn xale mi waajal nag bis diggante moo ki nga xam ne mooy Belende, nekk journée boo xam ne journée Mass Espoir Events moo ko tëgg. Nekk dinaa la Mass su ñun la bokk nag, ci journaliste yi la bokk, te bu taxawlee bis yoon la ñun ñëpp ñu jàpp ci promotion bi. Mais xam naa damay bàyyi rek mbër mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Waaw Souleymane, maa lay fay gaan, di la jox sa waajuwaay, di bëggee gaa yi fi nekk yëpp, di nuyu waa Yëmbal gi yëpp. Waaw, yow moom mooy loolu gaan, di la ñaanal jàmm bu baax. Yow moom kenn du la dalal si koñ di la wax bisimilah quoi. Mais yow moom doo ngaaxa si dara gaan. Waaw, ñoo lay fay bu baax Souleymane.
Dinaa ba la ziare bu baax, ngay waajal bis. Bala maa ñëw ci sa adversaire ak ñoom seen turu Ngal fa la jógee ak Ngal 55 bi.
Waaw Souleymane, waaw, loolu moom dinaa sawar di si wax quoi. Ndax yaa ma gën a xam quoi. Ngal mooy nii yow si mënu fa demee. Ngal mooy sama turandoo.
Ngal Koki.
Ngal Koki, waaw, Ngal Koki Mbalkaam, waaw. Ngal deux laa tuddoon si làmb.
Waaw.
Mais dañoo dem ba si am benn boobu mu tuddee Ngal 55 quoi.
Waaw.
Gars yi si lañ dindee deux bi def si 55.
Parce que loolu laa gisoon sa premier combat.
Waaw, Ngal deux moo ci nekkoon, waaw. Mais léegi 55 bi moo ci nekk.
55 bi lan moo ko waral?
Waaw, 55 sama benn boy nag moom moo ko tuddee. Waaw, moom booy bu ñu naan Ngal deux, mais moom Ngal 55 la doon wax. Léegi 55 bi dem ba law ba instant yi sax mën naa ne gars yi Ngal 55 la ñuy wax quoi. Mais instant moom sama licence Ngal 55 moo ci nekk. Mais Ngal Koki Mbalkaam laa tuddee sama bopp. Waaw.
Ñu gis ngay waajal sa, yaakaar naa su ma juum bi moo nekk sa deuxième combat.
Bi mooy sama deuxième combat.
Daaw bëre woon nga?
Daaw bëre woon naa.
Da ngaa ñàkkoon wala da ngaa gagné woon?
Non, maa amoon victoire, waaw.
Yaa amoon victoire.
Maa amoon victoire ci kaw Bébé Diène, waaw.
Ci kaw, waaw. Tey ngay waajal sa deuxième combat, noo koy waajalee?
Waaw, ñoo ngi koy waaj bu baax, maa ngi koy waaj bu baax, maa ngi koy waaj ak samay mbokk, di ko waaj ak samay xarit, di ko waaj ak waa Yëmbal gi yëpp, di si woo waa Yëmbal gi bu baax si làmb ji. Làmb ji maa ngi si woo waa Yëmbal bu baax. Yow moom yëpp fii nga dëkk Yëmbal, yow gis nga fii nu mu fa demee, làmb fii dafa métti. Mais maa ngi fi woo ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi koy waaj daal, ñoo ngi koy waaj bu baax. Te incha Allah le 16 buñ simee ko dinañ xam ne carrément boobi waaj na ko waa. Noonu la demee.
Le 16 daal buñ simee ko dinañ xam ne pare nga ci combat.
Waaw, incha Allah le 16 moom buñ simee ko moom. Waaw, dinañ gis lépp lu fay neex moom, incha Allah ñoo ko fay def quoi. Le 16 daal dinaa indi lu garaaw daal, incha Allah, xaar naka ñëpp xaar daal.
Ndax xam nga adversaire bi ngay bëreel, Belende?
Non, kooku du aajo sax ñu koy xam, barki Yàlla. Kooku li Yàlla may fekk jeexul.
Waaw.
Pour na Serigne Touba, kooku man ak moom bu arbitre sifflé du ma yàgg ak moom.
Kër Massar ay ngemboore.
Kër Massar, waaw, foofu dugg naa fa benn yoon.
Kër Massar coomo dëkk fa de taay te ci Kër Massar taay dañoo xew.
Dégg naa, déggoo lu ma la wax, dugg naa fa te maa ngi fay duggaat, dinaa fa duggaat. Dugg naa fa benn yoon, sama premier combat mu fat.
Waaw.
Daan naa fa benn booy mbapatu mbedd yi nii.
Mbapatu mbedd yi.
Waaw, fii lañ jógee woon def peloton, ñun ñëpp dem foofu noonu, ma daan fa benn
mbedd ak mbapatu arène nationale bi wuute na.
Mais dugg naa fa te ñoom duggaguñu fii nii. Moom man maa ko gën a maîtriser bëre fuuf. Moom moo mag nag.
Moo la mag.
Moo mag fuuf.
Ah, kon est-ce que boobaa tamit bis ba du la wan lim la magee?
Mais man samay mag laa commencé, xam nga gars yi dañuy commencé.
Olof Njaay nee na ki la mag moo la ëppi sagar.
Mais gars yi dañuy commencé seen morom.
Waaw.
Mais man samay mag laa commencé, sama premier combat boobu ma mag, boobu ma daan 3 ans la ma magee. Waaw, boobee tamit leer ma magee na ma 3 ans, te nu ma def boobee ne lu ko raw laa koy def. Barki Serigne Touba, loolu kay.
Da nga xeeb sa adversaire de wala nu?
Non, xeebu moo ko moom, buy xeeb di am sax moom moo may xeeb. Moom bu dee xeeb am na, moom moo may xeeb, mais man xeebu moo ko. Jour làmb ja dinaa ko jox lim moom, dinaa ko wan ne ko champion ko, mais dama koy daan, loolu moom mën naa la ko wax.
Waa Yëmbal yabuñu waa Kër Massar de.
Mais non, waa Kër Massar moo ñu yebu.
Non, man li may gisagum nii waa Kër Massar instant tool yi nii ñoo.
Mais man bokk man mën naa la Ngal 55 du si bokk de. Booy foofu noonu. Fii laa la ko waxee tey, ñoom ñëpp laay daan si kàttanu Yàlla. Yàlla may
Kon daal la daal, kon daal la seize yow pare nga yow daal, bu arbitre bi sifflé yaay attaqué.
Na ma waa lamb yëpp xaar, waa lamb rek laa wax, waa lamb yëpp nañ ma xaar le 16 incha Allah. Dafay neex, maa fay def si kàttanu Yàlla.
Ñaata minute nga koy may?
Waaw, kooku maa moom duñ yàgg. Kooku.
Waaw, may koy minute rek. May koy minute.
Non, kooku dina ma tam dëmm jour boobu. Barke Serigne Fall daf may
Yow xam naa doo maye minute, ay seconde ngay maye.
Fët laa koy def si gaawaay, loolu la booy woote de.
5 secondes baax na.
Déggoo lu moo la wax, 5 secondes day bari.
5 secondes day bëri.
Waaw, yow li may liggéey fii laa la wax daa su ma bëree boobu 5 secondes moo xam ne man.
Yaa ngi minimiser, yaa ngi minimiser Belende de.
Déggoo lu moo la wax, xanaa Belende maa moom bu arbitre sifflé, Belende waajale ak say mboq bu baax. Laa mujj bu doon dóor la sax dama lay cuub cuub bi metti bi 55 bi la de.
Est-ce que nekk da ngaa nekk sa biir koñ booy wéré ay ñoom Turbo, ñoom.
Turbo.
Turbo, waaw, ñoom Turbo di la booster, moo tax ngay jéem a amal lu fit nii.
Ñoom xam nañ ma, ñoom xam nañ ne.
Ñoom dugg ñu si géew bi de.
Ñoom xam nañ ne li may wax nii looloo nekk si man.
Ñoom dugg ñu si géew bi de.
Billaay wallaay wa
Seen conseil yëpp ci ginnaaw lay yem.
Barki Serigne Fall, bu làmb ji bu arbitre sifflé.
Waaw.
Boobu dinaa ko wan ne ko maa la gën a bëgg làmb fuuf.
Te instant li may waaj, xam naa ne waaju ko. Maa gën a bëgg lamb ji. Li ma daj ci lamb ji, mën naa ne dajagu ma si lamb. Yàlla xam na loolu.
Loolu nga yaakaar?
Loolu moo am, barki Yàlla Souleymane. Ñun Souleymane dañuy lamb de, ay boy lañ mais dañuy lamb de.
Dëgg la. Noo leen dundee lamb fi ak Yëmbal?
Waaw, lamb
Yëmbal tamit gis nañ saison yii nii, macha Allah, ay boy yu bees ñu ngi fiy jug.
Waaw, loolu moom dañ koy sant Yàlla rek. Loolu moom yaakaar naa mën naa ne fii ak 2 ans si ginnaaw ba léegi lamb moom mën naa ne mooy Yëmbal quoi. Di ñaan Yàlla tamit ñu téye ko si kanam kanam kanam. Waaw, xam nga di.
Joxal ma Turbo.
Mooy loolu.
Mbër, ziar naa la.
Sil, maa lay fay.
Di la bëggee bu baax. Tey nga ñëw toogal di booster sa rakk. Muy waajal bés. Noonu la nga koy waajalee?
Waaw, comme ni ñu ko daan waajalee rek. Comme ni ñu ko daan waajalee rek si lépp, si côté bépp nag.
Ndax bi nga daan waaj ak bii nii benn la?
Waaw, benn la, mën nañu benn la rek, ndax comme adversaire la, comme yeneen adversaire yi rek. Dañ koy waajal comme ni ñu ko doon waajalee rek. Ñaan Yàlla may ñu si ndam lu seddu guy, incha Allah.
Jàpp nga ne Ngal mën naa sonal ki nga xam ne mooy Belende?
Kële?
Waaw.
Kooku jaaxaluñu sax.
Ah, Kër Massar, Kër Massar, xam nga ne Kër Massar ak Yëmbal temps yi moom nii la def.
Kooku
Kër Massar moo féetee kaw Yëmbal jamono ñu toll nii.
Non, non.
Ah.
Non, non.
Ah, man li may gis nii Kër Massar moo xaw a gum kii dominé gum Yëmbal de.
Non, non, loolu mënul nekk.
Te bis baa tamit moom xam naa ne du leen may dara.
Bis baa nag ñu xam ne jinne jaaxal dëmm.
Nga ne jinne?
Jinne moo jaaxal dëmm.
Moo jaaxal dëmm.
Ñu xam ne jinne jaaxal dëmm.
Am ngeen adversaire bu barul yàkkale de.
Kooku moom jaaxal dañ koo jël ni kooku xam la moo tax ñu jël ko, fekkante nañ fa trois fois.
Ah.
Ñàkk kii nii, ñàkk adversaire, ñu bañ journée bi rëcc ko, moo tax ma ne ko, moo tax ñu jël ko.
Est-ce que nekkul kon jël boobu noonu ba du leen coûter cher?
Waaw, ba bis ba incha Allah, ba le 16 incha Allah. Après si la ñuy comprendre ñoom.
Da ngay attaqué loo Ngal wala da nga koy xaarloo?
Kii moom sël da koy daw. Xale du jum jumaat de. Kii du jum sax. Kenn du ko conseil, xam na li muy def bu baax.
Saa yi xam ngeen adversaire bi de.
Bu bis baa daal, buñ liggéeyee ba préparé ba ñëw. Waaw, dinañ xam ne dañoo yónni yàqamte ñu ay xale la.
Le 16 yàggatul. Instant bi mën nañu wax ne presque li ci des bëreetul.
Waaw, noonu la demee, di ci woo ñëpp.
Waaw.
Waaw, maa ngi ciy woo Yëmbal gi yëpp. Ñu ñëw jàppale booy yi, xam nga, dooleel leen. Ñu ñëpp ñu ànd dem. Yaakaar naa moom moo si bëre ak Thiès Zele.
Waaw, Zele, waaw, Zele bu Yëmbal.
Ahmed Arafa Junior. Waaw, ñoom ñoo si bëre, Ahmed Free Life, Ara Free Life ak ñoom ñoo si bëre. Di woo Yëmbal gi yëpp ñu ñëw dooleel booy. Waaw, ñu dem jële ji ndam yi.
Am ngeen bés de.
Waaw, bés ñun bés du bés mënul rëy si ñun, ndax bëri nañ bis bu nekk.
Yàlla baax na.
Waaw, bëri nañ bis bu nekk.
Mooy loolu mbër, acca kan ngay joxaat fii mu jël?
Waaw, Bamba ki may laxasaay.
Bëgg naa la kan.
Lépp jàmm. Moom daa mel ni daa xaw a ragal adversaire bi de.
Kon man.
Waaw.
Bo man du ma tëdd sax di ko bàyyi xel yar.
Non, yaa ngi koy xalaat kay.
Kii man kii wóolu naa ko si lépp. Barke Alxuraan.
Wóolu nga Wóolu nga Ngal nii, yaakaar nga ne Ngal dina.
Mag bëre boobu laa du sax làmb.
Lu tax nga ne du làmb?
Maanaam Ñàkk adversaire mu ko moo ñu boole ak moom.
Da ngeen jël avance am. Mais da ngeen jël avance am.
Waaw, lekk nañ avance bi.
Waaw, moo tax da ngeen di sëgg bëre, xam ngeen loolu.
Làmb ji du yàgg billaahi. Ki may 55.
Yéen a ngi koy ruux rek.
Gaan kii ñun ruuxuñu ko, maanaam kii lu nekk si moom bu baax moo tax.
Te Belende nee na Belende nee na ma gar gi lu koy gën a ruux bu arbitre sifflé mi gën a métti ci moom. Bala ma xaa daan dinaa ko sonal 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 ba génne premier souffle bi pare soo ko daan.
Wóor na Yàlla laa kii lu nekk si moom lañ xam moo tax. Lu nekk si moom la ñuy seere. Billaa wallaahi bu boobu noonu du njombe sax.
Am ngeen confiance bu ëpp de.
Ñu confiance la ñuy doxee.
Ah, baax na, la 16.
Billaahi.
Saa yi la 16 yàggatul.
Yàggatul incha Allah.
Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Waaw, mooy loolu.
Mooy loolu mbër.
Joxal sa waay bu xees bi mu këlëb.
Yéen waa Yëmbal ma daa mel ne ngeen ragal waa Kër Massar yi.
Waaye aju loolu waay.
Di looy sëgg nii, looy sëgg, doo sigg nga xool nga jàkkaarloo sa adversaire.
Man laay ragal man seen dara.
Non si da ngaa ragal Belende de.
Non, Belende moom du fee moom.
Du fee, da ngeen jël avance am.
Non, Belende moom jaaxaluñu moom.
Dëgg la, jaaxalu leen.
Mo suñu premier combat naa fekk la stade.
Ankay.
Ah, fa la la fekk yow gis nga booy mooy jour boobu lu mu bëre.
Mais bi ngeen jëlaat nii ndax xam ngeen ko?
Waaye booy boobu moo gën a tàng Belende foofu. Billaay, booy boobu moo gën a tàng.
Yow xam nga Belende de.
Moo Belende dafa métti, booy boobu milieu lay daw, mooy tax ñu te ñun mooy koy daw milieu, ñun duñu daan.
Ah, lamb ji instant yi, lamb ji jamono boo dawul milieu doo dem de, xam nga loolu.
Ñun nag dawuñu nag ñun loolu.
Lamb milieu la léegi de, xam nga loolu.
Dawuñu ñun nag Loolu ba ci alxuraan dawuñu ko. Boobu Waa ah, ñun xam nañu lan lañ koy ñaan.
Lamb léegi lamb milieu la de.
Juróom mu ñëw taxaw dëggal boppam rek.
Non, Belende moom xam naa ne moom day taxaw moom, day taxaw moom, loolu moom lu ma leer.
Loolu kese rek lañ koy ñaan. Taxaw. Billaay du taxaw.
Yéen wax leen seen mbër mu taxaw rek.
Billaay, bu arbitre ne piip sa ginnaaw saako lay dem taxaw.
Bu dawee góor ma rayo.
Nga ne Ngal bu dawee.
Billaay wallaay.
Bu dawee góor dañ koy ren.
Kii champion la de gars.
Baax na, la 16 yàggatul.
Ah, ci gars yi ñu koy gis nii rek waaye da nga kaa xamul, si kanam tuuti da nga koy gën a xam.
Ah.
Ba ci alxuraan.
Yàlla baax na.
Billaay da koy dooni.
Baax na.
Champion bi billaay da koy dooni.
Incha Allah.
Mooy loolu.
Mooy loolu.
Mbër.
Sama boy la moom daal.
Mbër, yaa ngi toog sa boy ñi lay booster rek ngay wax rek.
Waaw, joxal sa waay Fallou mu këlam.
Aja boy, waxal.
Boobu noonu ñu ngi koy wax mu préparé bu baax sax.
Non, moom kay mi ngi préparé, pare na.
Bu baax sax, na préparé bu baax.
Moom kay pare na.
Nga jàppee moo xam ne du imbe. Kooku doful sax. Day dof doflu rek.
Baax na, le 16 yàggatul.
Waaw, waa Kër Massar foofu kenn daw fa jàmbaar.
Non, Kër Massar moom fa la jàmbaar fekk baax jamono yi.
Foofu kenn daw fa jàmbaar.
Léegi te kan mooy daw jàmbaar fay?
Am na booy boobu noonu demoon fa kaw, ñuy wax muy garaaw garaaw, dem naan ay maam ñëw.
Ban booy?
Booy, benn booy la, benn booy.
Yow Bébé Liss ngay wax wala?
Booy boobu noonu.
Bébé Liss.
Na dof doflu ba ñëw fii.
Bébé Liss ngay wax.
Ñu ngi nanga bàyyi nii taxaw di ko xaar.
Moom ngeen soxla yéen.
Doful sax, day dof doflu.
Kon daal le 16 daal pare ngeen si lépp.
Pare nañ fépp.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Mbër. Jëlal, non instant mooy loolu. Sa gars yi ñu ngi lay booster ngay wax rek.
Souleymane, yow gars yi li ñu lay gëmloo ak li jour lamb ji li ñuy andi doon benn. Maanaam booy boo leen jëlee interview dañuy nekk seen koñ yi di ndellu naan ay dañuy taxaw yooyu noonu, booy maa ko mën. Mais kooku Yàlla xam ne ne su ma liggéeyal lu may liggéey laa wax de jour lamb ja. Su ma simee ko da nga naan booy bi ma jëloon interview yëmbal ak booy bi tey ma gis du benn.
Ah, Yàlla baax na, le 16 yàggatul, sa turandoo ngi ñëw sax, ñëw di la poussé.
Waaw.
Ndax xam naa ne moom instant yi moom fit bi dalagul moom instant yi mooy loolu. Ngal ziar nañ la.
Ñu ngi delloo siyaar.
Di la bëggee bu baax, tey sa turandoo di waajal bés ñu seet si ko.
Waaw.
Noo koy waajalee?
Di la bëggee bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre site bi rek. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa yëmbal yëpp. Waaw, di wax ne booy yi moom, waaw, dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek, ndax ñoom chaque jour ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk quoi. Waaw, te làmb moom ñaar yi kese la: entraînement ak lëlu. Waaw, nee nañ mbër bu lëloo bu màggee daan, te booy yi fiñ teg nii seen tànk buñ ko teggiwul, am naa yaakaar ne mën nañoo def loo xamante ne sax seen mag yi defuñu ko fi. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek. Waaw, fiñ teg seen tànk ñu bañ ko teggi.
Noo koy waajalee bisam?
Xam ne làmb moom mooy loolu. Waaw, booy ñu ngi waaj, ñu ngi waaj ak lépp. Di wax ne maanaam waa Kër Massar moom dañoo yeb quoi.
Dañ leen a yeb.
Dañoo yeb.
Kon xam nga loolu.
Yebuñu ñu ñun de.
Ñan leen yeb?
Dañoo yeb. Waaw.
Dañ leen a yeb, ah, dañoo yeb.
Dañoo yeb. Client lañ yeb.
Client leen yeb bu lu yàkkale.
Mënuñu ko sax yàkkale.
Loolu nga yaakaar?
Waaw, noonu la demee nag. Di leen wax ne nañ waaj baax a baax a baax. Booy baa ngi waaj ak ay mbokam. Waaw, di wax ne le 16 incha Allah ñoo koy indi. Su neexee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Yàlla baax na, kon le 16 yàggatul.
Incha Allah.
Mooy loolu.
La demee, waaw. Aja.
Mbër. Combat bi noo ko waajalee, ñaata séance nga doon entraîné?
Waaw, instant nii may wax yow moom deux séances lay dóor quoi.
Deux séances.
Matinal bi ak ngoon maa bi, waaw. Waaw, instant nii moom yaakaar naa ni lañ ko jàppande ba làmb ji quoi, ndax ñun moom ay xar lañ quoi.
Sa diggante ak Mass mi nga xam ne moo tëgg sa combat.
Non, kooku sama Mass sama waay la, laay Mass chaque jour ñooy nekk.
Mass moom xam naa ne moom mooy loolu.
Non, sama waay la Mass moom, sama waay la Mass moom. Du ma ko tagg, du ma wax si moom dara, ndax sama waay la, maa mu ñooy ànd si lépp. Billaay, chaque jour ñooy ànd, fu ñu jëm ñooy ànd barki Alxuraani karim.
Waaw, ndeysaan, mu jël journée, mu tëgg journée dugal la si loolu tamit nekk loo xam ne lu am solo la.
Waaw, ma bég si lool, ndax mën naa ne le 7 avril bee passé laa gëj a bëre. Bala 7 avril bi waat, waaw. Kon xam nga ne dama koy sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fi promoteur yi mag yi yegg, moom mu yegg fu ko raw a raw. Te incha Allah am naa si yaakaar quoi, ndax xol bi rafet na quoi, ñun ñëpp ñooy ànd chaque jour.
Jàmbaar la.
Mais gis naa si moom lu naas loo xamante ni moom fu ma toog war naa ko mën a wax quoi. Maa moom vraiment borom baax la quoi. Te incha Allah li Yàlla may fekk jeexu moom lambam rek lay bëree, lu gën a ëpp moom sama lambam rek lay bëree.
Incha Allah.
Incha Allah am naa si yaakaar bu baax.
Su côté mobilisation noo koy waajee?
Waaw.
Déglu oui.
Benn may côté bi waa kay.
Am kan Mass.
Mass nañu bàyyi benn côté bi rek.
Benn côté bi ah.
Côté benn côté bi nii. Waaw, ma yàqate essence bi yëpp kay. Bu ñëwee rek nga xam ne seetaane bi ñëw na.
Non, promoteur moom loolu la bëgg moom, promoteur moom loo mën a.
Waaw, léegi nag man Dama koy ñaan lool maanaam booy ni ñuy waajee nii làmb ji nii.
loo gën a mën a duy rek day gën a kontaan. Waaw.
Le 16 avril la ñuy yàqate stade bi si kàttanu Yàlla. Di ñaanal booy bu ma si bëreel fii nii bu dëkk si koñ bi, Ahmed Arafas.
Waaw.
Moom it yàlla na ko si Yàlla may ndam. Ndax ñooy ànd fii la dëkk si koñ bi, kon si deret bi la quoi. Ñooy ànd di entraînement lépp xam nga. Kon yàlla na ko Yàlla may ndam. Di félicité Sa Thiès démb.
Waaw.
Saabu Ndaw, waaw, maa ngi koy félicité bu baax.
Waaye defe Yàlla.
Waaw, non, moom deret bi la, moom yëmbal la dëkk, si deret bi la, ñu moom yëmbal rek.
Dëgg la.
Mooy loolu, waaw. Diop 2. Diop 2 maa ngi koy ñaanal tam bu baax, ndax mooy suñu tête de file fii si yëmbal quoi, ak ñoom G yooyu noonu.
Waaye am na am na client bu ñu yàkkale.
Waaw, Buuba tamit Buuba. Waaw, non, moom yaa ma gën a xam yow si nga nu mu demee, kenn du la wax. Ak Buuba tamit, Buuba, waaw, Buuba maa ngi koy ñaanal ndam bu baax. Waaw, bépp mbër bu dëkk yëmbal rek bu am combat fii si avril bi wala ku am combat rek, Yal na Yàlla defal jàmm, xam nga, Yàlla mooy leen ndam mu sedd guy. Ñi amagul làmb, yal nañ am làmb. Ñaanal sama lonko tamit, moom tamit instant moom mooy loolu quoi. Gone yëpp yaa xam ne dañ am làmb.
Daa war a tooy nag.
Waaw, non, instant moom gone yaa xam ne dañ làmb moom. Man mii di wax ak yow sax maa la gën a yaakaar di làmb.
Mooy loolu.
Waaw, mooy loolu, waaw.
Ma bàyyi la nga woote rek, nga woo gars yi ñu jàpp.
Waaw, loolu moom gaan dinaa sawar quoi, ndax yow xam nga nu mu demee fii, làmb Yëmbal fii day metti trop. Waaw, ñun suñu làmb day metti de, day metti, dañu jaayante nag. Waaw, ndax ñun ñoo opté làmb quoi, mais fii làmb ji day metti bu baax. Waaw, làmb ji nag, waaw, maa ngi si njëkkee sama waa dëkk nag, sama waa dëkk, waa Kaolack, waa Batara, maa leen di woo si làmb ji. Waa ARB ak Bokk Jom, maa leen di woo si làmb ji. ARB, Bokk Jom, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax, di ko teg si loxo Sagar, Sagar président ASC bi, maa lay woo si làmb ji bu baax. Di woo Malick borom Amérique, Malick borom Amérique, yow waaw, yow doo ngaax gaan, maa lay woo si làmb ji bu baax. Malick, nga ñëw jàpp si làmb ji, mooy loolu. Moussa borom Espagne, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Ak Alaaji, Alaaji, maa lay woo si làmb ji, borom Espagne. Seydou Diallo, waaw, fii si Yëmbal fii, waaw.
Waaw, docteur Seydou Diallo.
Seydou Diallo, waaw, moom da si jàpp moom sama làmb ji, jàpp nañ si bu baax. Làmb ji tamit, Seydou Diallo, maa lay si woo bu baax a baax a baax, ñëw jàpp si, ñëw jàppale ñu, même bu deekee ba xaaju bolok wala benn bolok sax nga jëndal ñu ko. Seydou Diallo ak Seck. Seck tamit sama grand la, moom tamit da ci jàpp bu baax a baax, muy Turbo, muy man, muy beneen booy, bépp booy bu xeele si làmb ji, waaw, ñoom Zil, ñoom ñëpp, grand frère Naataange, maa leen di woo si làmb ji. Waa Jëmbal, waa Naataange, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Mooy loolu, ngeen ñëw jàpp si. Di woo sama waa dëkk bu baax, di nuyu sama papa yi ndaw yi nag, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax, ngeen ñëw jàpp si, yaa ma gën a xam. Waaw, noonu la demee nag. Di woo, di sant sama benn mag nag, Ayda, Ayda sama benn mag, borom Tivaouane Peulh. Ayda, maa lay woo si làmb ji bu baax, yow ak sa mafia, yow ak sa patron Tan Sali. Waaw, waa salon bi yéen ñëpp maa leen di woo si làmb ji. Waa Tivaouane Peulh, ngeen ñëw jàppale ma. Di nuyu sama kër yaay bu nekk foofu noonu. Waaw, ñoom ñëpp waa Tivaouane Peulh ñëw dooleel ma, ndax man sama kër yaay am na sama kër yaay bu nekk Tivaouane Peulh. Yaa ngi dégg Ayda bu baax, waaw, moom sama waay la, sama lépp la. Di nuyu sama mag yi jigéen yëpp nag, waaw, di leen woo ak seen jëkkër yi, ñoom tamit ñu ñëw jàpp si kàttanu Yàlla. Waaw, le 16 incha Allah ma defaral booy bi fët laa koy def. Booy maa moom duñu yàgg si kàttanu Yàlla.
Loo woote dayul.
Waaw, mooy loolu. Waaw, di woo waa Yëmbal gi yëpp, waa Yëmbal yëpp maa leen di woo si làmb ji, mooy loolu. Waaw, Papa Alaaji, Papa Alaaji Mbéle, maa lay woo si làmb ji. Léemu, maa lay woo si làmb ji. Papa Kareer, maa lay woo. Aziz, Aziz Thiam, maa lay woo si làmb ji bu baax, nga ñëw jàpp si. Waaw, sang, sang sama longo, sang, waaw, sama téer bu mag bi, sang, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Sang, sang, nga ñëw jàppale ma. Waaw, di nuyu sama waa gaale yëpp, di woo sama mag yi Keeba Aliou, ngeen ñëw jàpp si làmb ji. Ajuma, maa lay woo si làmb ji, incha Allah nga ñëw jàpp si. Ramata sama koñ, ma ko maam Birane déranger. Ramata, maa lay woo si làmb ji, sama jigéen la, sama xarit la, sama lépp la. Ramata, maa lay woo si làmb ji, ngeen ñëw jàpp si. Waaw, yëm waa Yëmbal gi yëpp woo naa. Di nuyu sama mag, sama mag ndawa, sama mag ndawa Xadi Jaam, maa lay woo si làmb ji, yow sa tons, yow sa jëkkër. Waaw, sama tons maa ngay woo si làmb ji. Farm Ndaw, maa lay woo si làmb ji, yow sa jëkkër Ibou Seck, maa leen di woo si làmb ji. Yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si. Di sant sama yaay nag encore une fois, sama yaay, sama papa, maa leen ñaanal bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di leen Yàlla fi bàyyi, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam ak kanam, bañ fekkee sama njëriñ. Waaw, li may rêvé ak li ma bëgg sama àdduna yëpp, maa ngi ñaan Yàlla nañ ko fekk si jàmm, incha Allah dinañ matale lépp si kàttanu Yàlla. Mooy loolu, waaw.
Waaw, mi ngi noonu gars yi, tey ñu woon fii ci Yëmbal, ñoo dalal ki nga xam ne mooy Ngal 55, di waajal bés nag diggante ak moom Belende bu Kër Massar. Nekk journée boo xam ne Mass Espoir Event moo ko taxawal, nekk journée boo xam ne journée espoir la. Mass nag dafa wuyoo turam, taxawal na journée bu neex. Gis nga ne ay combat yu neex mu ci taxawal. Mu nga jël li nga xam ne mooy jinne bu ñàkk rab, jinne bu ndaw bu ñàkk rab, war see dajate ki nga xam ne mooy Aada bu Kër Mbaye Fall. Waaye Aada Alba rek nga xam ne xale bi nga xam ne njombe la, war a dajante ki nga xam ne mooy jinne bu ndaw bu Kër Massar tamit. Nekk journée boo xam ne journée bu neex la daal. Di leen wax gars yi ngeen xaar ko bu baax a baax a baax le 16. Ku yéex xam naa ne moom stade bi moom xam naa ne gars yi dinañ ko duy ba fees.
Incha Allah bu neexee Yàlla moom le 16 moom dañuy yore stade bi moom.
Di leen xool moom kan moo ciy ëpp mobilisation.
Moo loolu kay moo loolu deena, loolu moom.
Waaw.
Instant moom yaa ma gën a xam deena. Waaw.
Kon mi ngi noonu.
Mooy loolu.
Waaw, kon gars yi loolu la leen indiloon fii, di leen tàggu fii rek ak beneen champion.